Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam. Bu ngeen gisee lii rek, da ngeen xam ne liggéey bu rëy ku ko woote nag mooy xalifab Serigne Touba di Serigne Mountakha ibnu Serigne Bassirou Mbacké. Yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Muy liggéey bi nga xam ni moom la naal jëme ko ci université bu Khadim Rasoul di ko amal ci Touba. Liggéey boobee nag moo tax ki nga xam ni mooy Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndaam ibnu Serigne Moustapha Lo Modou Issa, moom mi nga xam ne moom wax ni wa xalili wa hibbi wasilati wa ni'mati faridati naafilati sabili al muqawami, moom mi nga xam ne benn jubluwaay rek la am muy Serigne Touba. Mu woo tey mbooleem jëwriñ yi nga xam ne tey ñoo fare fii ci Baxdaad, kër Serigne Khadim Lo Gaydel, ñu war a waxtaane liggéey boobu nga xam ne moom la ñu naal. Mbooleem jëwriñu Serigne Khadim Lo yaa ngi fi, imam bi nga xam ne moo jiite liggéeyu jumaa ji mu ngi fi, mbooleem taxawaay taalibe yëpp a ngi nii toog fas yéene waajal liggéey bi nga xam ni moom la Serigne Mountakha woote mu jëm ci université bu Khadim Rasoul. Kon bu ko defee rek, dañuy daal jël kaddu gi jox ko ki nga xam ne mooy imam Abdoulahi Thiam di imaamu Baxdaad, mu joxal ci ay kaddu. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin, wa radiyallahu an abdillahi wa xadimi rasulihi. Wajal binaiya binaa ilmi wa amalin wa sunnatin bi xilmi, wajal binaiya binaa al ihtida, wa takfi anni kayda kulli zi i'tida. Ad'uka an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara al irtiqa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen déggee ab yaat yooyu, ngeen xam ni am na lu xew. Li nga xam ni xew na nag mooy li nga xam ni moo ñu bàyyi ñëpp te mooy liggéeyal Serigne Touba. Mu jëm fan? Mu jëm ci li nga xam ni moo gënoon ñor Serigne Touba ci ak dundam, te mooy xam-xam. Muy université bi nga xam ni Cheikh Mamadou Mountakha moo ko woote, jëmale ko ci li nga xam ne bëgg gu Serigne Touba moom la doonoon, te muy ñëpp jàng xam-xam ba mën a jëriñ seen réew. Loolu moo tax Serigne Khadim Lo Gaydel moom Serigne Moustapha Lo moom Serigne Mor Issa muy woote nag jëm ci liggéey boobu nga xam ni ku ko xam moom xam ni liggéeyal Serigne Touba mooy itteem guddi, mooy itteem bëccëg. Te Serigne Touba bi muy ñaan université bi booba ma nga ci géej ga di wax ni suñu borom may na ko université boo xam ni bu yeggee lépp luy xam-xam, lépp loo xam ne dafay jëlee ak réer, lépp loo xam ne dafay jëlee lor, université boobu dana taxaw taxawaay boobu. Te mooy li muy wax suñu borom ne ko bil Mustafa lii banal duusu madrasatan biha yazul aza wal jahl wal kabadu. Ku ne xam ne nag yoonu murit bu ñu ko waxee yoonu jaayante la, ndax saxaaba yi nan àndewoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nii nu ànd ak Serigne Touba rek. Ba tax suñu borom wax ci alquran ni inna allaha ishtara minal muminina anfusahum wa amwaalahum la wax. Seeni alal ak seeni bakkan moom ngeen di joxe ngir noo doo ko mën a bokk ci yoon woowu. Kon yoon woowu moom la Serigne Touba woote. Kon nag liggéey bi buñ ko waxee mooy joxe sa alal. Kon nag ku ne xam na ne université bi ak jumaa ji ak mboolem liggéey Serigne Touba yi, ay murit ñoo joxe seen alal ba loolu taxaw. Kon nag liggéey bi sëriñ bi su ko dee woote, kenn ku ne na nga xam ni lu waay man ak lu waay munul ak lu waay am rek na nga ko jël def ko ci bis bi, def ko ci liggéey bii, ndax mooy li la jëriñ àddina, di la jëriñ àllaxira. Bu nu seetee Sëriñ Tuubaa ni mu ko waxee ci mboolem ñu koy liggéeyal, dafa jar xar sa tànk bu ci liggéey. Mooy lan? Allahumma yaa man laa taqutu sinatun wala nawmun, fa kama xabilta minni xidmata rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama walam tahrim ni ajraha, fa taqabal xidamu xuddaami wala tahrimu ujuruhum. Loolu rek jar na liggéey bi, lu waay am def ko ci. Sëñ Tuubaa dafa wax suñu borom ne ko yow mi nga xam ne doo gëmmentu bay nelaw, nang liggéey bi ma loon liggéeyal di ko liggéeyal yonent bi, nangu ko ba noppi jox ma sama pay. Kon nag maa ngi lay ñaan ñii may liggéeyal na nga nangu seen liggéey te jox leen seen pay te bu leen ko xañ. Kon nag woote baa ngi noonu, sëriñ bi neen lu waay am rek na ko ci def, te xam ne njëriñ àddina ak àllaaxira rek moo ci juddoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf imam Abdoulahi Thiam, ku dégg kàddu yi rek xam ni soññee nga bu baax a baax ci jëf ci yoonu Yàlla, waaye tamit ci jëf ci taxawal lépp loo xam ne dina la jëm. Su ko defee ñu jël kàddu gi jox ko jëwriñ Birane Ngom, moom mi nga xam ni dina wax ci mbooleem turu jëwriñ yi ak taalibe yi. Jëwriñ Birane, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Ñu ngi sant Serigne Touba Mawlana Ahmadul Khadim, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Liggéey bii mu dëkkmal, sunu borom defal ko ci ay ndam yu kawe njort. Pàkk bi ñu nekk tey nag di Baxdaad, kenn ku nekk xam nga ni jàmbaari Serigne Touba ji fi nekk, liggéey bu nekk rek liggéeyal na ko ki fi nekkal Serigne Touba, dale woon ko ca Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ba fii ñu toll ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mosta teggi tànkam benn yoon ci benn liggéey boo xamee ne nii ñu ngi koy naal ci yoonu murit. Kon nag mbooleem taalibe yi fu waay mën a nekk, mbooleem jëwrin yi.
Tàmbalee ko fii ci Thiès, muy mboolem section yi nga xam ne ñoo nekkaat fii ci Thiès. Ñi ngi woo mboolem jëwriñ yi ñu jëlaat liggéey boobu def ko seen mbiri bopp, boole ci képp koo xam ne rek aju na ci ñoom, ndigal li àgg ci yow nga mën caa def sa kéemtalaay kàttan ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi sàkkoo. Waaye fii ba Ndakaaru it ñi ngi ciy woo mbokki taalibe yi yëpp, Kawlax, Mbuur ak fépp rek ci Sénégal, ñi ngi ciy woo mbokki taalibe yi yëpp. Na ko ñëpp bàyyi xel, na ko ñëpp waaj, waaye na ci ñëpp def pastéef, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Bàyyiwuñu nag waa bitim réew, fu ci waay mën a nekk, fii ba France, ba Italie, ba États-Unis ak àdduna sépp, ñu ci woo mbokki taalibe yëpp, fu waay mën a nekk, na nga xam ne liggéey bi sëriñ bi woote na ko, am na nag soññe waaye amut xaare. Ñuy wax rek ni liggéeyu Sëñ Touba noonee rek ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daan fàttalee di ko soññe ne amul leneen loo xamee ne si nekk na fi lu dul di liggéeyal Sëñ Touba. Liggéey bu jeex rek dañuy naal beneen liggéey, daal di koy songu ànd ko ki nga xam ne moo ko santaane ba am ci mbégam. Mu mel ni nag li ñu ciy soññe di ko ci fàttali suñu bopp, di ko fàttali ñëpp, mooy kii nga xam ne tey ci turam la ñuy waxe, ci ndigalam la ñuy waxe, moo wax ne xam Bàmba jot na, am Bàmba jot na, jëfal ko war na, nañ jëf te sell. Sëriñ bi moom moo waxaat ci boppam ne saa yitte man daam du lenn lool jéem, ngërëm lu sax ndéem saam xel lu set la. Ba itam yooyu kenn ku nekk boo ko déggee xam ne kii amut benn yitte bu may rek ngërëmal Sëriñ Touba, te ngërëmal Sëriñ Touba mënee su koo am ci lu dul liggéeyal Sëriñ Touba. Kon nag liggéey boobu ñu ngi ci owaat ñëpp, di ci soññaat ñëpp, muy mbooleem taalibe yi. Kenn ku nekk nga xam ne sëriñ bi sagalee na la nu ne, waaye nga war a seet nag ni yow noo koy sagale. Te Seex Muhammadul Muntaxa, yàlla na suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ubbil nañu ci bunt bu yaatoo yaatu boo xamee ne képp kuy taalibe mën nga caa feeñ ba dootoo nëbbu fii ci àddina ba ëllëg yowmal xiyaam. Kon loolu mooy soññe bi, di woote bi, di fàttali bi, ñu koy fàttali sunu bopp, di ko fàttali mboolem taalibe ak fu waay mën a nekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, liggéey baa ngi noonu. Ñoo ngi ciy woowaat képp koo xam ne rek taalibe nga, képp koo xam ni ab soppe nga, képp koo xam ne ab wayjur nga. Ndax it Serigne Khadim Lo Gaydel, ku ko xam xam ne saa su nekk rek jógul ci liggéeyu Serigne Touba bi, di ko ànd ak xalifa Serigne Touba yi nga xam ni ñoom la jamonoon teel. Kon nag dañuy ñaan rek képp koo xam ni rek yaa ngi tënku ci biir dëkk bi wala bitim réew wala fu mu ci mën a doon, da nga jokkoo ak jëwriñ yi nga xam ni jamono yi tembe, kenn ku ci nekk rek sa yitte du lenn lu dul ndigal li nga xam ne moom la Serigne Mountakha woote, muy université Khadim Rasoul bi, ñu taxaw ko na mu gën a kawe njortu ci barke borom Touba. Kon liggéey baa ngi noonu, taxawaay yaa ngi noonu, Serigne baa ngi soññ ñëpp, Serigne baa ngi soññ xarit yi, am di jàmm yi, taalibe yi, képp koo xam ne rek yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, sëriñ bi woo na la ci liggéey bi. Képp koo xam ne bëgg nga ci ami leeral it, numéro bi nga xam ne mooy daw gi suuf, boo ci wootee incha allahu rabbi des na tegtal noo def ba mën a barkeelu ci liggéey boobu. Liggéey baa ngi noonu, muy liggéeyu jëf jël na ko maam Cheikh Ibra daan waxee, te xam ne yoon ni moom len rek moo fi jëriñe, mooy jëfal Sëriñ Touba. Kon nag Sëriñ Khadim Lo Gaydel woote na, na mbokki taalibe yëpp jóg jële ndam yi jox ko Sëriñ Muntaxa moom mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.